Sori na te yiw bi ñu tax a jóg la ca ëpp solo mu ci jeexital xayrul umuur xawaatimuhaa. Kon fii ñu ci agsi, lu mu gën a rafetee moo gën, lu mu gën a sellee moo gën, lu mu gën a matee moo gën. Moo tax maa ngi doon wax démb ne tàmbalee nañ ko ci mbégte, yal nañ ko mottalee ci mbégte. Tàmbalee ko ci jàmm, yal nañ ko mottalee ci jàmm. Tàmbalee ko ci tawféex, yal nañ ko mottalee ci tawféex. Te mel na ne suñu borom defal na ko, ndax bu xol yi seddee rek tooy yëg ak yokkute, loola lañ ci doon sàkku. Te yaakaar naa ku ne fa nga toog rek yëg nga lu mel noonu ak lu mu tuuti tuuti. Moo tax nag ñaan mu nangu ko yëngatu yi, te it ñaan ñu fekkee ko at yu bare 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 bare, ba saa su ne rek ñu gën koo jekk gën koo man. Ji bi wala Cheikh Pape wax na ko sànq ci Maslakul Hudaa, sëñ bi waxoon ñu ne nu ngeen bëgg mu mel mën na koo mel, fu ngeen bëgg mu àgg mën na fa àgg. Ku xool mbooloo mi, xool ñi nekk ci biir mbooloo mi, xam ne tëlewuñ dara. Loola nag liggéeyu sëriñ bi la, ñun jëfam lañ. Day baax lool nag xam loola, ku nekk xam sa cër ak xam it ni ngay def ba am ngërëm lu am solo. Yonent bi dafa waxoon saxaaba yi ne leen: atadruuna manil muflis? Ndax xam ngeen ku ñu saisir? Gaa yi ne ko ku ñu saisir mooy koo xam ne daa yore nit ñi ay àq ak i bor te mënu koo fay, ñu ñëw daal di nangu alalam, yoon ñëw nangu alalam. Mu ne leen loolu nekkul muflis ku ñu saisir. Xam ngeen ku ñu saisir mooy kan? Ñu ne ko wax ñu ko yaa rasulallah. Mu ne ku ñu saisir mooy koo xam ne day ñëw yawmal qiyaama ak i jaamu yàlla, julleem a ngi nii, kooram a ngi nii, ajam a ngi nii, kaamil yim jàng a ngi nii, waaye ñim seqal ñëpp wala la ci ëpp daf leen yoral ay àq ak i bor te amul lu leen faye. Ñuy jël ci ay julleem ak i kooram ak i ajam di fay bor yi ñoom yoral àq di ko def. Bu fekkee dese na dara, su boobaa bu ko mënee yóbbu àjjana mu dem àjjana. Bu fekkee dañu fay bor yi ba bor yi jeex, maanaam ba ay jëfam yu baax jeex, ñu ko fayee ñoom yoreel ba mu jeex te desewul dara, ñu sippi bàkkaar yi ñu ne di ko ko sotti moom. Yonent bi ne kii mooy ku ñu saisir. Loolu nag nit ku ne war na koo mën a moytu. Jëf bu rafetee sax ga moo cay solo si. Jëf bu rafetee fexe saa su ne muy jëm kanam moo ci solo si. Te taalibe lu rekk ko jig. Moo tax Cheikh daan wax ngërëmal Yàlla kenn du ko wutee ci boo mënee def, boo mënul bàyyi. Kenn du ko wutee ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla ku koy wut jëf rek, dem ba jeex tàkk rek, doo yokkat, doo dellu ginnaaw. Yoon woowu nag wax nañ ne jannatul firdawsi, ngërëmal Yàlla jannatul firdawsi looloo koy maye. Jihaad sax nag wax nañ ne looloo koy andi, mooy maye jannatul firdawsi, ndax saxaaba yee ko laajoon yonent bi, moo koy maye, ndax daf leen xamal ne leen ëllëg yawmal qiyaama man jannatul firdawsi laay dëkk. Saxaaba yi ne ko ñun àjjana joo xam ne duñ ca nekk ak rasulillahi, loolu baax na, dëkk ak yow moo ñu gënal. Mu ne leen ku bëgg a dëkk ak man nag, kon dana lislaam dana la jaral sa alal ak sa bakkan ak sa deret.
Buntu jihaad ci la ubbi. Kii jihaad daa julli ba noppi, kii jihaad daa woor ba noppi, kii jihaad daa aj ba noppi. Kon loola daal dollee ko ci biir loola, loola moo koy may loo xam ne keneen du ko am. Buntu boobu nag la Sëñ Tuubaa ñëwaat xàllal, mooy yoonu Baay Faal. Ñaq ak ñuqi, bàyyi ndey bàyyi baay, Yàlla gën a la lu dul moom. Looloo fi ne ba tey nag mooy may gërëm. Moo tax ngërëmal Yàlla ci ñooñu rek ko gis. Yàlla jarale ci ñoom rek ko gis. Bàyyi ndey bàyyi baay, wan sa dëkkuwaay ginnaaw, bàyyi lépp ginnaaw, te jëm Yàlla rek tax. Loo amul ci Yàlla kenn du ko am. Su ko defee nag mbaax bu jàllee lu mel nii moo ko jàllale. Sëriñ bi nii fii mu toog nii tey ak fi mu agsi, loolu rek ko jur. Wax naa leen ko fi démb, tumuranke woon na lool. Lu bari fekkee wuñ ko, waaye ñun liñ ci fekkee, fekkee nañ ci tumuranke bu metti bu yàgg. Waaye mosu koo jàmbatit nag ci liñ xam. Mosta sase yëpp ci luñ xam. Ñun ñooy xool rek luñ ko war a defal ñu defal ko ngir sàkku ngërëmam ak wut lu ko neex ak bañ mu manqué dara. Fan yële am na ñu ñuy waxal, ñooñu nañu sëriñ bi de daa def lii te ñun yëguñ ci dara. Man leen loolu ngeen di jiñ sëriñ bi neen da koo def te yëguñ ci dara te waroon leen yëgal. Man leen sëriñ bi du ci dara, ñun ñoo ko def te maa ko santaane. Lañ ca doon mooy mbégte sëriñ bi, te mbégte sëriñ bi mooy seen mbégte, ndax teraanga jooju mu am seen loxo rek la jëm. Yéen a koy mujj moom, ñun soxlawuñ ko, moom lañ koy liggéey. Waaye bëggoon lu leen bett te bu leen bettee seen xol rek lañ soxla woon. Kon nii lañ bëgg ñuy doxee saa su ne, nañuy bett sëriñ bi ci luy sedd xolam. La ca jiitu nag mooy lim def ci ñun, ñu fexe ba yëg ko te dund ko. Soxna Oli Ndour daa mos a gént sëriñ bi ne ko bu leen ñu rusloo. Ñu dajee cant HLM bu yàgg ba njëkk, mu ñëw ne ma man de lii laa gént, sëriñ bi wax ma ko lu muy tekki. Man ko xaw ma ci dara, nañ dem ca kaw ko seexaloon. Ñu ñëw ci sëriñ bi, man ko kii de lii la gént. Sëriñ bi daal di koy tontu ne ko boo déggee bu leen ñu rusloo mooy liñ def ci yéen, ngeen fexe ba bu leen ko yàq, ngeen dund ko rek. Loolu moo gënal sëriñ bi lu dul moom. Xaaru ci ñun dara, ñun ñoo yëg ne yoral nañ ko bor rek. Tey li ñuy wut ci Yàlla yi ci kaw loolu rek la tege. Barke bi, barke ak am solo. Ji bi fii la taxaw xool bâtiment bi fan yi passé ne ah Maslakul Hudaa am nañ xaalis de. Sëñ bi ne ko du xaalis, barke la. Ndax nit am na xaalis te mënul lii. Ñi fiy liggéey, liggéey nañ ba minuit ba 2 heures du matin, dañuy xëy di liggéey. Nit am na xaalis amul loolu de. Te buñ koy def suñu xol day seet. Ñooy liggéey nag xaalis a tax wutuñ joxoon ne xaalis a tax. Boo leen fayee ñu def, boo leen fay duñ def. Ñun sëñ bi duñu fay, te bu ñuy def duñ ko tàggu, te dañ ko bëgg a bett. Loolu rek lañ ci soxla. Te loolu nag mooy pas-pasu taalib yëpp nag. Kon nag ni ñu ko waxee ci ginnaaw, na xol yi nekk benn, na pas-pas yi nekk benn. Fuñ ci yemoon nañ ko yokk te xam ne loolu mooy mbégte sëriñ bi. Gis nga daara ji mën nañ koo ber moom, wax naa leen ko ba tàyyi, ber ko. Bëri na lu ñuy jàmbat, ma ne soo ma ko waxoon ne doo dem ci sëñ bi. Bëri na lu ñuy faj, ma ne soo ma ko waxoon ne du yegg ci sëñ bi. Waaye loo ñu wax nag te xam ne mënuñ koo faj, ñun ñoo lay njëkk a wax ne la yeggal ci moom. Luñ mënta faj, ñun ñoo lay njëkk a wax ne la yeggal ci moom. Waaye bëri na luñ ko jàmbat te waruñ ko woon jàmbat. Bëri na fuñ ko yóbbu te mënoon naa toog. Jibi wax na ko sànq, léeg-léeg ñu yëkkati ko ci jotaay yoo xam ne dama koy bëgg a fekk mu toog, ma ne ko toogal, ndax ragalal ko coono. Waaye bëgg ñu woon yoon rek ak bëgg xoli taal bi bu nekk seen, ndax ku nekk yaa ngi jaayante ak moom di def sa alal, ñii di ñàkk, ñii di ñuqi. Kon boo xewlee mu teew day sedd sa xol. Wax na ko sànq ci Cheikh al Islam ak Barham. Kon bàyyiwuñu, bëgguñu tumuranke, ndax dañ ko def ndey ak baay. Kon moo tax fuñ ko wooyee rek mu ñëw. Waaye ñu nit nag nañu ànd ak xel mu sell te xam ni mënta dem fépp, mënta teew ci lépp. Fu mu teewul kay bu fa Jibi teewee doy na, fu mu teewul bu fa Cheikh Pape teewee doy na. Waaye jëlee ko Dakar ba fii ci misaal sori na lool, te boo demee am na lu jiitu, te boo demee am na lu ca topp. Yow yaay xool ci sa xel mu rafet rek, ah ne lii de su ma ko waxoon Cheikh Pape mën naa doy, lii de su ma ko waxoon Jibi ndax fa la féete mën naa doy, wala Samba wala Yankoba. Suba danañ ko woyofalal lu bari, ndax li nekk ci moom def na ko ci ñii ñëpp nag, muy xam-xam ba. Démb bi ñu koy jox kàddu Jibi la ko jox, loolu la ko waxtaane, waaye doy na ko ci sëkk. Léeg-léeg ñu woo ko ci dara it mu yebal kenn.
Kon lim def ci ñun moom xam na lim doon. Li ci des nag mooy ñu gëm suñu bopp. Wax naa ne nit dafay gëm boppam. Nit ak gëm boppam sa baax baax na lool de. Te nit ku ñuul dafa yomb a xeeb boppam. Ñaaw ci yoonu Yàlla yi ñu bari dañuy doxee doxin boo xam ne ku yëg Yàlla du ko doxee. Ku yëg Yàlla war nga am fulla, war nga am fayda, war nga am maanaa. Ci xam-xam, ci wax ak ci jëf. Kenn waru laa yabit nag. Dañ la war a xool, déglu la di jëriñu, xool la di jàngee ci yow, ci wax ak ci jëf. Waaye koo xam ne boo waxee ñu xeeb la, boo jëfee ñu xeeb la, da ngay rusloo sa sëriñ, ndax loolu ndamu sëriñ bi. Kon nag fi ñu jëm nañ ko gën a bàyyi xel. Xam ne Maslakul Huda du benn nii rek de. Cheikh Ba koy wax sànq, ma xalaat ne Maslakul Huda yi bari am na kuréel bu dëkk tudd Maslakul Huda Dakar, am na kuréel bu mës a bindanteel bu tudd Maslakul Huda ci réewum Indonésie, ak beneen Maslakul Huda fii soriwul. Ñooñu ñun ñoo tax ñu tuddee seen bopp Maslakul Huda, ndax ni ñuy doxee rek ak sëriñ bi. Waaye nañ ci fas yéene ñu nekk ci tànneef yi ni ko sëriñ bi bëggee, ci jëf, ci xam ya jëf te Yàlla tax, wax te Yàlla tax, di dund xam-xam it, nekk ay borom xam-xam, fas yéene dara du taxaw, dara du yàqu. Muy Maslakul Huda yi ak ñu dul ñoom, fas yéene di xool ci ñun, di jàngee ci ñun te duñu roy. Loolu rek mooy solo si te mooy bëggal sëriñ bi. Kon nag alhamdulilah, ñu ngi sant jëwriñ yëpp, daara yëpp, mbokki taalibe yëpp. Ku nekk la nga sasoo mën nañ ne matal nga ko. Ku nekk fa nga féetee ci jëf ak ci wax mën nañ ne matal nga ko. Te it jotaay bi wane na ko. Su ko defee rek, xanaa du dara rek lu dul ñaan ci barkeb sëriñ bi, suñ borom dool ñu kàttan, suñ borom dool ñu mën-mën, suñ borom dool ñu xam-xam te dool ñu barke, ba déwén buñ fi ñëwee luñ fi def rek ëllëg ñu dundewaat. Loolu la ñuy ñaan ci barke sëriñ bi ak barke bés. Ñu ngi leen di jéggalu tey wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.